Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kajoor toj na démb. L'Observateur nañu rajaax la Thiès def ba fu ne aw ngàllu féete fa. Ubbil yéenekaay bi, njiit réew mi Macky Sall moo fa gontoon démb, doon fa inauguré ab institut d'enseignement supérieur di ISEP. ISEP bu Diamniadio la njëkk a ubbi, jóge fa jàll ca Thiès. L'Observateur nañu waaye li ko gën a yéem ca Thiès bokk na ci mobilisation bu rëy ba mu fa fekk. Militant yu Abdou Mbow yi ci bii boor, ndaw yi Maodo Malick Mbaye yi ca bee boor, ministre Yankhoba Diattara bu parti Réew mi génn moom it ak i ñoñam, dëkk ba fees dell. L'Observateur nañu fa la président Macky Sall waxee Idrissa Seck wax ju rëy ja, ne bi mu leen sante ci teeru beeg mobilisation bi bu nuppi, ca la delloo njukkal ndaamal Kajoor di Idrissa Seck. Macky Sall dane maa ngi xamal Idrissa Seck ne poñ seen mburoog soow bi neex na lool, waaye dina fi gën a neex ndax am na ku ci yokk meewu Gloria sucré salé bu journal Le Quotidien bind ne Macky Sall amul morom, benn la fi. Source wa nañu bu weesoo diggam ak Idrissa Seck, moom Macky Sall diggam ak étudiants yu ISEP yu Thiès yeeg yu Diamniadio yi comme mburoog soow. Président Macky Sall mu ànd ko gàngooram, ñu ràññee ci ministre enseignement supérieur Cheikh Omar Anne. Macky yore ab ciseau di dog ruban bi. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu démb la woon ba ñuy inauguré ISEP bu Kees. Mu teg ci xamal ñu it ne lu mat 20 milliards moom la ñu tabaxee ISEP yi ngir ñu war a daloo lu mu gàtt-gàtt 3000 étudiant, ñu leen di tàggat ci diirum 2 at ngir suñu fa génnee am métier mu bënn. Bi ñu waxtaanee nag ba déggoo ci kawi kàddu, ci la ñu jëleeb dogal ànd koog ministère enseignement supérieur ni étudiant buy jàngee ci ISEP yi danañu la jox bourse ngir nga mën a am looy passé di jàngi, di dem ak ñëw, ak it mën a am loo lekk, maanaam transport ak sa restauration. ISEP bu Kees la Sénégal nañu ci 10 hectare ak 5 ca la ñu ko tabax. 2500 ndongo ñoo fa nekk, juróom-ñetti domaine la ñu fay jàngale, 20 corps de métier ak juróom-ñett ci lañ leen di tàggate. Ñu ràññee ci agrobusiness, ràññee ci art, ràññee ci transport logistique, activité ferroviaire ak yu ni mel. Lu ni mel di institut d'enseignement supérieur yi, Le Quotidien nee nañu président Macky Sall wax na démb ne duñu ko yamale rek ca Thiès ak ca Diamniadio. Région bu nekk ci réew mi bëgg nañu fa samp ab ISEP. ISEP ya ñu samp ca Thiès ak ca Diamniadio ba daloo leen démb, Libération mi ngi ñuy fàttali ne 10 milliards la ñu leen defaree. Vox Populi nañu étudiants yu ISEP yi, président Macky Sall yàq na leen ba ñu yàqu ya xeet, waaye moom it Macky Sall gis na démb ca Kees lu sedd ab xolam, ne gaayam yi mu di waa APR yi ak gaay yi Idrissa Seck yi di waa parti Réew mi ñoo ko fa teeru teeru bu rëy. Foo sànni sa gët gis orange beeg marron beige bi mel ni tulleeg màlle ci mbeddi Kees yi. Suur soo mel ko naan ñu ak wert bu saf sàpp. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne waa ji di Abdoulaye Dièye, borom mouvement Siggi jot na, kenn demul mu des ci teeru bu rëy bi waa Thiès teeru président Macky Sall. La fa am ci mobilisation, Abdoulaye Dièye ak waa këram saf nañu ca sàpp. Ñoom it di waa mouvement Siggi jot na, mobilisation bu rëy la ñu def, dare ko Macky Sall ba muy dugg Kees ba na muy génnee Kees. Moom jiital mouvement Siggi jot na di ñuy wax ci yéenekaay bi ne lii dafay wane ne waa Kees Macky Sall la ñu bëgg, président la ñu def ci seen biir xol. La Tribune nañu Macky Sall demam nga ca Kees démb defu fa dara lu dul tas dëkk ba dem yoonam. Rivalité gu rëy la ñu dund démb ci diggante ñi jàppal tànk APR ak ñi fare ci parti Réew mi. Nervi yi di borom doole yi dar Macky Sall buy tukki, yéenekaay bi nee nañu ñoom it ŋàññeeti nañu seenu doxalin démb ci nganuk Macky Sall ga ca Kees. L'Observateur nañu la ciy ñuul bokk na ci ñetti nit yu ñu fa teg loxo. Am lante gi Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko di am lante ci wàllu yoon, journal Le Quotidien moom la xëyee ba bind ne coow li pënd bi wuréegul. Madiambal Diagne la mu bëggoon yoon may na ko ko. Ministre de la Justice autorisé na yoon ñu ci mu topp Souleymane Teliko ngir mu mën a lijjanti ci yoon li ko Madiambal Diagne ji toppee. Nañu toppatoo ji mbirum viol gi ñu mbambu ci Mbuur ba di ci tuumaal doomi Cheikh Yérim Seck gi ñu ne dafa violé benn xale bu jigéen bu mu bokkal école. Enquête ba ñu cay def la ca nekk am na lenn la ñu ci journal Source A xëy baaxee. Doomi Cheikh Yérim Seck ji ñuy tuumaal viol di Souleymane Sidi Seck leeral na ci enquête ba ne li mu séq ak xale bu jigéen bi viol amu ci, xale bu jigéen bi moo ko ko nangul tey dugguleet ñu di ko def. Mu di lool yéenekaay bi nee nañu xale bu jigéen bi weddi na ko, nee na Souleymane Sidi Seck camarade d'école am rek la woon, musuta séq ak moom dara, révision moo ko yóbbu woon këram. L'Observateur nañu xale bu jigéen bi tuumaal viol Souleymane Sidi Seck Audrey Bidiar la tudd. Lii ñuul ci wax ji nag moo di dégg nañu ab audio boo xam ne ñoom ñaari xale yi ñoo ko waxante. La ñu dégg ci audio bi dafay weddi li xale bu jigéen bi di wax, ndax ñoom ñaar li ñuy waxante ci audio ba dafay wane ne xale bu jigéen bi kenn violé wu ko, kenn forcé wu ko, te mook Sidi yàgg nañoo siim seen maringaañ. Bàyyu Sidi Seck di Cheikh Yérim Seck, Grand Place mi ngi ñuy xamal ne li coow li bari bari la mu ci wax moo di teg na lépp ci loxo Yàlla sunu borom.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle Savon de Marseille Créole.